Ok sama gars yi, bon, dañuy taxaw ci partie bi, ma expliquer leen ay détails ba ngeen comprendre. Bon, partie bi am na faute boo xamante ne am na si faute bi, lii ak lii ak lii moom moo ko waral. Salaamaaleykum la mifa. Ok sama gars yi, temps yëpp gëj ngeen ma gis nag si internet bi, gëj naa def vidéo, mais jàmm la woon. Bon, maa ngi profité di leen baalu àq tamit, di leen baal àq, di ñaan Yàlla nañ Yàlla boole ñu baal. Tey dañuy fas yéene ñëw analyse ci benn série bu ñuy wax Famille Sénégal encore une fois, parce que épisode bi sax xaw nañ am retard, mais dinañ toppaat lépp loo xamante ne jaar na suñu ginnaaw, dinañ ko toppaat seetaan ko. Bu fekkee am na ay faux recours yoo xamante ne des war nañ ko teg ci taawal bi, expliquer ko doomu aadama yi ba ñu comprendre, parce que ñun loolu mooy suñu liggéey, dimbale nit ñi ak ñi nga xam ne xamuñu, ñu leeral leen yenn points yi ak yenn détails yi nga xam ne des war na ci mën a def jàngat. Mais dañuy dem série bi te ñëwaat, ñu expliquer leen benn détail boo xamante ne faute la, détail boo xamante ne Met Production yi dañ ci war a bàyyi xel, surtout Met Production bu toll ni Pikine Production. Dinaa leen expliquer tamit détail bi ak tellement de détails ba ngeen comprendre, ba ngeen xam carrément faute bi lii ak lii ak lii moom moo ko waral. Kon maa ngi lay ñaan, bu fekkee abonné goo, maa lay ñaan nga toog nga abonné, nga bës j'aime, like vidéo bi, commentaire, ndax ñu gën a mën a sawar ci produire ay contenu yu bees, sinon dañuy bàyyi def. Ok sama gars yi, bon, dañuy taxaw ci partie bi, ma expliquer leen ay détails ba ngeen comprendre. Bon, partie bi am na faute boo xamante ne am na si, moo tax ma bëgg ñëw expliquer leen lan moo waral faute bii nii. Déjà léeg-léeg ngeen gis ne mu feeñ, loolu micro peste la, comprendre nga? Loolu mooy bonnet micro bi, maanaam bonnet micro peste bi moom mooy feeñ ci seetu bi noonu. Gis ngeen lii nii, faute bu rëy rëy la, parce que faute la ci Met Production boo xamante ne Met Production bu mag la, nekk fi nga xamante ne mooy Sénégal, ñu koy wax Pikine Production. Bon, faute bu mag a mag la ci ñoom, parce que lii nii day gàllankoor lu bëree bëree bëri ci image professionnelle am, wala muy gàllankoor ci lu bëree bëri ci production am, parce que lii nii mën na ko indil ay détails yoo xamante ne mën na ko yàqal lu bëree bëri. Parce que gis ngeen bonnet benn di feeñ ci seetu bi, déjà ñetti mbir moom moo koy waral. Première fois bi moom mooy micro peste bi. Souvent comme micro peste moom moo nekk nii, parce que micro peste dafa am noo ko war a téewee. Bu fekkee da nga ko téewee benn genre téew boo xamante ne jaarul yoon, micro bi day wàcc, te bu wàcc day dugg ci biir scène bi. Oui, loolu nag li koy gën a faral di def souvent, accident day am, wala ki nga xam ne moom moo téye peste bi téye ko ba ci kanam daal di toog, parce que boo xoolee micro peste bi lu mu dugg ci scène bi sax dafa bëri. Maanaam seetu bi daf ko gën a may doole pour mu dugg ci biir scène bi. Mais fii nii def nañ benn erreur boo xamante ne jàppoon nañ ne ay nit duñ ko seetlu, te alors que am na ay nit yoo xamante ne ñoom dinañ ko bàyyi xel. Micro peste am na ñoo xamante ne dañ koy téewee nii, parce que tamit boo ko téewee nii di nga mën a équilibrer bu baax a baax, di nga mën a maanaam contrôler micro bi sans mu dugg ci biir scène bi. Am na ñoo xamante ne dañ koy téewee nii, mais nga téewee ko nii nii, boo ko téewee nii pour mu am accident day yomb lool, parce que boo ko téewee nii mën nga toqi wala nga sëgg wala am lay matt, nga jékki-jékki di wokkatu, affaire bi wàcc. Affaire bu wàccee boobaa accident day am, te mën na yàq tournage bi. Tamit ñoo xamante ne dañ koy téewee nii, téye ko nii tamit am na garantie, parce que souvent micro peste yi ñu muy gën a sonal mooy ñi nga xam ne yàgguñ koo téye, wala souvent nga gis ay bant yoo xamante ne day diis, wala ay nu mu tudd, ay séquences yoo xamante ne day yàgg. Loolu mën na la toqaloo ba micro peste bi daal di rëcc dugg ci biir scène bi. Bu fekkee ne téekatu peste nga, maanaam da ngay gérer son, da nga war a entraîner sa bopp ci ay points yii nii, parce que point yii nii dina tax nga tàmm ko ba production bu amee dialogue bi lu mu yàgg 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 di nga mën a maintenir bu baax a baax ci micro peste bi. Parce que souvent problème bi loolu kese moom mooy am micro peste bi. Souvent gars yi dañ koy téye comme peste bi bant bi gudd la, buñ ko téewee ni souvent day wàcc dugg ci biir scène bi. Bu fekkee ne caméraman bi dafa def 100 contre 100 wala mu def plan serré, boobaa mën na bañ a feeñ ci scène. Mais bu fekkee dafa def plan large, il faut peste bi ñu aj ko ci kaw a kaw ndax ñu mën a maintenir large boobu noonu ba peste bi du feeñ ci biir scène bi. Ok, foofu benn détail bu ma lay expliquer rek pour nga mën a comprendre. Yaakaar naa kon comprendre nga faute bi, loolu moom moo ko waral. Dafa tombé micro peste bi lu mu dugg ci biir scène bi dafa bëri lool. En même temps tamit mu tombé ci ginnaaw ki nga xam ne moom moo nekk actrice bi, seet dafa nekk. Kon foofu noonu pour micro peste feeñ fa day yomb lool. Loolu moo tax dafa jar a bàyyi xel, parce que micro peste ci côté yi muy gën a feeñ, ci environnement yi muy gën a feeñ, muy affaire takk ndeer, maanaam nga jël benn lampe comme benn lampe comme sama takk ndeer bii nii, nga jël micro peste foofu, micro peste pour mu feeñ fa day yomb, parce que takk ndeer moom moo koy may doole, wala mu nekk ci ginnaaw seetu, wala mu nekk foo xam ne dafa nekk plan large. Mais loolu lu jot a bàyyi xel la. Léegi problème bi ni ko am na seen bi, ñun dañuy dem dindi ko te ñëwaat, parce que lii nii mën nañ ko dindi. Bu ngeen xoolee suñu vidéo yi nga xam ne def nañ ko ci ginnaaw, yàgg nañuy dindi problème yi nga xam ne moom moo gën a compliqué genre détail yii nii, parce que détail bii nii détail bu naqadee dindi la, mais mën nañ ko dindi, mën nañ ko dindi bien sûr. Comme problème bi am na ci scène bi, léegi dañuy dem ñun réparer problème bi te ñëwaat, maanaam.
Dindi li nga xam ne am na si biir scène bi te nekk faux recours te ñëwaat. Ñu dem def loolu sa ñëwaat. Gars yi, maa ngi la ñaan ngeen abonné, ngeen topp ma ba vidéo bi jeex incha Allah. Ñu dem ma dindi ko te ñëwaat. Ok sama gars yi, gis ngeen dindi naa ko. Problème bu ci amoon yëpp réparé nañ ko. Affaire bi nii kese la, nekkul lu yomb nag, parce que vidéo bi jël na sama temps bi lu bëree bëri, parce que liggéey bi xaw na difficile tuuti. Oui, xaw na difficile, du ma ko nëbbu kenn. Oui, mais ñun suñu liggéey lii la quoi, dañuy jàppale ay vidéo yu bëree bëri, maanaam vidéo yi nga xam ne dafa am problème souvent, maanaam série yi seen production yi nga xam dañ koy def si biir production bi, si biir scène bi am benn problème boo xam daf ci am problème boo xamante ne mënatuñ ko réparer te xas na wees. Ñun mën nañ ko dindi sans problème, mën nañ ko dindi tamit suñu technique, mën nañ ko dindi tamit si lu efficace, si dindi bu tamit dindi bu set, dindi bu efficace, si anam boo xam ne dina nekk anam bu mucc ay. Loolu laa amoon lu may wax si vidéo bi, di leen jox dig ak daje ba vidéo bi di ñëw incha Allah. Jaa ngeen jëf sama gaay yi.